Tooñ bi mu ñu ko tooñ. Ah, ñëpp gis nañ ko.
Ban Ban tooñ?
Ñu muñal ko ko. Mooy bi mu demee fële, bi mu demee Sweet Beauté, daf ñoo tooñ, daf ñoo bett ñun ñëpp.
Kii ban problème la am ak Sénégalais yi? Abdou Karim, ban problème la am ak Sénégalais yi? Non, wala ñun Sénégalais yi ñun ñoo am problème. Nañ ko déglu te ñëw ba xam lan la waxati président Ousmane Sonko te ñëwaat, ndax kii di Abdou Karim kat chaque jour day attaqué ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, te dañ xam lan moo tax mu koy attaqué. Moom day attaqué ñëpp wala moom problème la am ak état? Nañ ko déglu te ñëwaat.
La quoi, man du ma woo Ousmane Sonko, du ma ko woo. Su fekkee nag bëgg na sama xalaat, su ma wooyee dinaa ko wax sama xalaat. Su ma woowul, anyway, du ma ko woo. Te buy xaar ma woo ko, Bob Marley moo koy woo. Li mu waxoon Macky Sall laa koy wax, Bob Marley moo koy woo, ama jotam sax. En tout cas li ma xam mu wóor ma, wóor ma te mu nekk dëgg si man te Yàlla rek ma koy def, mooy lépp lu ma gis wax war nañ ko wax, dinaa ko wax, te fi ma koy waxee te fa ma ko daan waxee laa koy waxee. Man je suis un activiste, toujours ma wax ko, man activiste la, lanceur d'alerte la. Lu ma gis loo xam ne war naa ko mën wax, dinaa ko wax. Parce que Ousmane Sonko, ah, bi ñu ko xeexalee ñun ñëpp ñu jàpp si di xeex, ah, tooñ bi ñu ko tooñ, ah, ñëpp gis nañ ko.
Ban Ban tooñ?
Ñu muñal ko ko. Mooy bi mu demee fële, bi mu demee Sweet Beauté, daf ñoo tooñ, daf ñoo bett ñun ñëpp.
Malgré ça bokkoon ngeen ci ñi ko doon xeex.
Dañ ko non dañu, parce que dañu xam ne loolu nit la. Nit la, te état dafa bëggoon profiter si loolu, parce que dem Sweet Beauté taxulaa bon. État bëggoon profiter si loolu pour nappaaje ko. Mais Sweet Beauté, xam nga la salle de massage la, clandestin yi la, clandestine. Loolu tooñ la, tooñ nañu cinq fois, six fois, ñu dégg suñu tànk. Ñaata erreur la Ousmane Sonko def? Mais parce que li mu yenu moo ëpp doole quoi. Ban jum laa jum? Man dama ne kan laa jum?
Le fait nga ne ay taalibe Sonko ngeen.
Mais parce que ay taalibe Sonko la.
Parce que ñoom moom lañ gëm, amuñu droit gëm ko.
Non, wax ma amuñu droit gëm ko de. Am nañ droit gëm ko.
Sa sëriñ mooy ki nga xam ne moom nga gëm.
Am nañ droit gëm ko, mais ñoom, xam nga man Baara sama kër laa toog, ñoom woo ma téléphone, dañ ne dañuy def conférence. Bëgg nga animer ñu conférence bi. Thème bi mooy patriotisme. Te leen naa la wax, amuñu ku leen wax dëgg. Li ma gis nii ni muy demee. Sonko ñoom amuñu ku leen, amuñu conseil bu baax. Man maa la ko wax, man fii amuñu conseil bu baax. Parce que conseil bu baax bu ñu ko amoon, bu ñu nee bëri jug, balaa ñuy def dara dañuy lijjanti yaayu détenu, yaayu martyr ñi dee ñëpp ci kii bi, seen yaay yi, dem seen famille seeti leen. Wala mu woote kuréel. Gis nga ni mu woowee waa coalition Diomaye, noonu la waroon woowee képp ku sa doom dee ci kaso bi, ku sa doom dee ci xeex bi, mu dajale leen hôtel, ñu toog ñoom ñëpp, mu déglu leen kenn ku nekk. Loolu la waroon jiite. Ñu ne ba léegi mënuñu wax sax si détenu politique ñi nga xam ne ñoom Ousmane Sarr ak ñoom Ousmane Kébé Diatta ak ñeneen ak ñeneen nga xam mat nañ 20 ñu ngi ci kaso ba tey, Korité ci kaso bi, te mu am loi d'amnistie. Xam nga yaa dañuy wax ay non, da nga teel a wax ak gouvernement bi, duñ ko bàyyi muy piétiner ci justice bi, parce que loolu lañ doon xeex, mënuñu xeex benn affaire ba pare ak bàyyi ko muy amaat. Non, y a une grande différence. Loi d'amnistie, Macky Sall moo ko yóbbu Assemblée nationale. Ñu voté ko, am ci majorité. Bi ñu voté loi d'amnistie bi jàll, bi mu jàllee, képp ku nekkoon ci kaso bi ci affaire manifestation de 2021 ba 2024, yoon toppatu la dara. Loolu moo tax Sonko éligible ba mën a voté. Loolu moo tax ñu dugaat Sonko ci fichier bi. Loolu moo tax Diomaye nekk président. Yow loolu la tax nga nekk président, libéré la ba nga mën a campagne ba ma nekk président. Loolu kon Ousmane Sall la def ci kaso bi.
Déglu nañ ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye, gis ngeen li nga xam ne moom la attaqué. Kon kii teel naa jël position, moom xam na ne ni moom ni mu daan def Macky Sall wala nu ko pire noonu la fas yéenee def nguur gi. Moom nekkut ci ni ay nguur gi dina def lu baax ma ànd ak ñoom, buñ defee lu bon ma bañ a ànd ak ñoom de. Non, moom problème am mooy day attaqué ay nguur, maanaam moom day attaqué koo xam ne pouvoir nga nekk, nekkul ni yow nga def lu baax nga ñàkk def lu baax, moom dalay attaqué. Kon moom nekkul loolu quoi. Moom problème am mooy moom li ñu naan actrice bi nga xam moom lay woote, moom Abdou Karim, mooy di attaqué ay nguur. Même bu nguur gi defee lu baax dalay attaqué, boo defee lu bon dalay attaqué. Moom loolu la gëm, loolu la gëm quoi. Nañ ko bàyyi ci gëm-gëmum ba xam loolu dina ci am ban ndam la ciy am, parce que nag man dama jàpp ne nit ki booy xeex pour Sénégal jag la, ne kii toog na ñaanal ko Yàlla mu jagal Sénégal ba yow sax sa xeex boobu nga doon xeex nga mën a noppalu, say doom jël sa ji doon la bu ëllëgee buñ gisee koo xam ne deful lu dul yoon ñu mën laa doon ci xeex. Mais yow xeex ba bàyyi, kenn mënut a wax ni kii lii lay xeex. Kan moo xam ne Abdou Karim di xeex rek? Bindal ma ko ci commentaire yi. Yéen ñi kenn mënu maa wax ni ma lii mooy li nga xam ne moom la Abdou Karim di xeex, parce que xeexam amul njariñ. Parce que nit ki kat da ngay xam ni kat man lii laay xeex, comme Guy Marius Sagna, ñëpp xam nañ ni day xeex mooy ku ñu notal Sénégal yi wala Sénégalais yi am li nga xam ne moom lañ bëgg ci seen réew, ñëpp xam ne muy xeex. Mais Abdou Karim lan lay xeex? Lan nii la fi nekke woon ak nguuru Macky Sall, nii la fi nekke woon ak nguuru Ablaye Wade. Di leen wax bu leen fàttee abonné.